Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Amérique ak Canada ak la ko wër. Ginnaaw bu nu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Waaye ñaanal nag jëwriñam ji nga xam ne moo yore kàddoom ne ci sunu kanam di Cheikh Mouhamadul Bachir, yàlla na ko sunu borom dolli ak wér ak tawféex ba àggale mbooleem ay yéeneem ci yitte yi nga xam ne mag ñi teg nañ ko ci loxom. Ñu amaat sant Yàlla toog ci jataay boo xam ne jataayum ndigal la, lu dabewaat loo xam ne mi ngi bàyyikoo ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa jëm ci bokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Amérique ak Canada ak la ko wër. Ndigal loolu nag bàyyikoo ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa jaar ci Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu fas ko yéenee jottali bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi. Kon ñu maase déglu Cheikh Mouhamadul Bachir.
Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, murid yi, rawatina bokki taalibe yi nekk Amérique ak Canada ak li ko wër, ñu ngi dellusiwaat di leen jotliwaat kàddu yi nuyoo ak kàddu yi cant ak ngërëm yu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ba mu mottali mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba. Ndax ku Yàlla defal tawfeex nga am kilifa goo xam ne foo ko gisee rek sa xel dellu ci Yàlla, foo ko gisee mu dolli la ak soññu, war ngaa sant Yàlla bu baax. Ndax yow mën na dooma kulle unaasin bi imaamihim, Serigne Touba nag fàggul ñu ay kilifa ak i njiit yu ko mat a sëkk. Kon moom ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, ndax yitteem jëpp mooy luy gën a sellal lislaam ji, waaye yitteem jëpp mooy luy gën a dëgër ak taalibe. Te waxu ko rek yem ci, waaye da koo jëf jiitu ca, ñëpp topp ci ginnaaw. Moo tax lépp lu mu digle rek la Cheikh Ibrahima Fati daa wax ne Serigne Touba de lépp lu mu ji digal daa fekk mu jiitu ci ba noppi. Waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha lépp lu muy digle rek daa fekk mu jiitu ca. Kon nag ñu ngi leen di delluwaat am nuyu ak cant ak ngërëm yu bàyyi ko ci moom. Mooy ndigal loo xam ne da leen koo joxoon mu jëm ci kër yooyu nga xam ne doonoon na ay xalaat ak i nisër ngir war ko tabaxal bokki taalibe yi ñi nga xam ne ndox mi dafa nangoon seen kër yi. Te bam ndigal la agsee ci yéen rek mu yëg pësteef ak taxawaay ak yitte ja nga xam ne defoon ngeen ko ci. Ndax Yàlla def na ba ma yónni ci yéen, fekk na mu yónnee ci Sëriñ Mamour Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Mourtada, yéegal ko ko ngir taxawaay bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada amoon na ko ci bitim réew, moom itam mu am ko ca di ko wéyal ba nëgg ne moo tax lu mu ci defit mu yëgal ko ko moo xam ne mu demee. Lii itam bi nga xamee ne ak sopp ko am na ci, yónnee war na ci moom yëgal ko ko, mooy daa wax ne ndigal li kat yëg ne positif taxawaay ba ngeen ci def, moo tax mu leen di berlaa seen cant bopp ak seen wootu bopp. Ndax dafa wax ne nag loolee la muy baax baax ndigal da koo dab muy lu jëm ci jumaa ji. Jumaa ji nag moo tax mu ne nag kon mboolem lu doon aw sumb ak naal rek teg na ko suuf ngi jëmee ko jumaa ji ba keroog muy àgg, muy lu ko ñor loo xam ne àgg na ko foo xam ne du liis mën a wax ci rajo, waaye ku dégg kàddu yam ci wax ak yitte jëm ci am da nga xam ne lépp loo doon defee léegi gën ci yow. Mu dëppoog nag ndigal li nga xam ne Serigne Touba da ko ci digle woon ci jumaa ji, ndax moom rek lañ mas a gis sëñ bu woote wax na nit ñi dajale addiye jëmee ko ci jumaa ji. Kon mooy ndigalu Serigne Touba li nga xam ne mooy loo ko gënoon a ñor, dige woon ci daale ci itam wax ne képp ku ci feeñ da nga feeñ bu faw. Waxit ci ma loo foofu ne wax fir liman banaw binaa ahar rafian, wax fir liman amarahum bihi jamia wa li jamihi man aanahum ala binaa ihal lasi bi fadlika atala. Kon lam waxoon ne ku ci feeñ da nga feeñ bu faw, waaye ku ci feeñ ku ci jëfit lu mu néew néew na nga xam ne la mu waxoon ne mooy sa njotuk sawar ëllëg. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha ubbi laan na bokk taalibe bi yëpp Buntu boo xam ne ca mooy seen caabi àjjana, ndax sëñ bee ko ci daale woon te waxi sëñ moom waxtu ne day sar jàll. Kon sëñ Mamour, kon bu ngeen jot demee ngeen jot ko bokk taalibe bi yëpp, ñëpp xamee ko noonu. Kon lépp lu jëm ci li ngeen doon dajale, man ngeen koo dajale ba mu àgg, ngeen dal ko andil, mu defal leen ko ci liggéey bi. Loolu mooy ndigal li. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ok, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi biral sunu kent ñeel sunu borom tabaaraka wa taala, di julli ci ab yonentam ngën ji def alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfal sunu yaakaar yi tey ak ëllëg di Cheikhna Ahmad al Xadim, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Bachiru mu gën a yàgg, gën a wér. Tey nuyu bokki taalibe yi ñu fi dajel yépp, waaye di teg sunub nuyoo ak sunub siyaar ci jëwriñam ji ñu feggool di sëriñ Cheikh Bachiru Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël sunuy kàddu di ci sof yi mu daaneele rek ci ndigal loo xam ne ñun ñëpp noo ko déggandoo, jarut dellu, muy ndigal lu sëñ Muntaxa joxe woon ci Amérique ak Canada ci barab yooyu. Ndigal dab ko ni ko sëriñ bi waxe, mu biral ko léegi, ñëpp déggandoo ko. Ci loolu rek laay sof samay kàddu di wax ne nun ñi nga xam ne noo seq liggéey bi, sunu xel war naa gën a dal, sunu xol war naa gën a sedd, sunu yaakaar war naa gën a dëgër, ndax ku la doon tabaxloo kër yu ay nit dëkk, ndigal dab ko mu jëme liggéey boobu ci kërug Yàlla, te kërug Yàlla googi di jumaa ji, naka jekk ba yoonu murit sosoo ba nëgëni, ba ko suñ boroom nangulee ba defal ko ko, ka ca tàmbali di Cheikh Moustapha al Karim, gannaaw bu ko sëriñ bi rëddalee boppam ci tànkam bu tedd ba, Cheikh Ahmadul Fadal dikk yeggale, Cheikh Abdoulaat, ba tey jii su ma limee du ma matal, ba agsi ci Cheikh Muntaxa mii nga xam ne tey jii moo fi nekk, jox taalibi yëpp ndigal ci ñu góor-góorlu suñu yitte jëpp ñu jëme ko ci jumaa ji. Kon xol war naa gën a sedd, xel war naa gën a dal, yaakaar war naa gën a dëgër ni ma ko waxee. Kon noonu bokki taalibi yi nga xam ne noo féetee Amérique ak Canada, nañ gën a nammaat suñuy pas-pas te gën a góorgóorlu bu baax a baax. Luñ doon def nan ko yokkaat jéego yi. Kon sëñ Xaadim yi, xam naa ne yow la ñuy jox kàddu gi nga wax ci turu fondation Cheikh Amadou Bamba bi nekk Amérique di FONCAB. Waaye boo noppee, xam naa sëñ Issa Sow mii nga xam ne moo fi nekkal Mika, te léppit di lenn rek, waaw, léppit di lenn ci nga xam ne moo ëmb Amérique ak Canada. Su ko defee taalib yëpp déggandoo ko te gën a namm seeni pas-pas, jëme seen yitte yëpp ci ndigalal Cheikh Mountakha li. Sëriñ Bachirou, ñu ngi lay ñaanal yow it nga gën a yàgg, gën a wér. Sun xol sedd na, sun xel dal na ci yow, ci nii ngay doxee ci wetu sëriñ bi. Kon ñoo ngi lay xamal ne nu nit noo ngi ci sa wet rek di la déglu. Lu nu jëlee ci yow mu jóge ci sëriñ bi rek, ñi ko war a jot ñëpp danañ ko jot. Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di ñaan Yàlla sëñ Muntaxa yàgg fi lool te ànd ak wér. Delloo te ñaan Yàlla sunu borom def sëñ Muntaxa yàgg fi lool te ànd ak wér. Ndigal lii tey jóge ci sëñ Muntaxa, mu jaarale ko ci sëñ Bass Abdou Khadre, mu jottali ñu ko, mu doon ndigal lu kawe lool. Ma ànd ak tey ki nga xam ne mooy sëñ Mbacke Ndiaye nekk FONCAB, moom ak sëñ Fallou Thiam, ànd ak sëñ Mamor mi nga xam ne moo ñu jiite, ñëw taataan si ndigal bi, ak sëñ Issa Sow mi nga xam ne moo nekk Mika. Waaye Mbacke, di la wax ne que ñu ngi sant bu baax a baax a baax si turu daayira ak turu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo nekk si Amérique ak Canada yëpp, ndax ba ñu njëkkee jot ndigal lu njëkkale, ki nga xam ne mooy sëñ Mamboor daf ñu woolu fële ca Dakar ci université Cheikh Ahmadou Bamba bi, waaye soññu ñu si bu baax a baax a baax, yëkkati enveloppe nañu moom moo ko tàmbalee ci liggéey bi. Donc loolu dafa doon soññ gu rëy gu kawe ci képp ki nga xam ne mooy murit te muy yeewoo Canada ak di yeewu biir États-Unis, ndax kër yi nga xam ne mooy 66 kër yi ñu doon tabaxloo, tey ñu ñëw indil ñu jumaa ji ak sëñ Bas, lépp lu mu wax si nga xam ne sëñ Touba bind na ko ci liggéeyu jumaa ji nii. Gëm naa ne suñu defoon benn, tey dañu war a def 10. Donc ñi ngi soññ mbokk taalibe yëpp, tàmbalee ko si sama bopp, pour li nga xam ne mooy liggéeyu jumaa ji nga xam ne sëñ bi fas yéene na ko liggéeyal sëñ Touba, buñ si kenn mën, waaye nañ ko tàmbali te redoubler d'effort. Nga xam ne suñ si defoon benn, dañ si def 10, waaye na mu gën a gaawee ba nga xam ne addiye wi nu muy gën a gaaw a egsi fii nga xam ne mooy Touba. Donc dellooti sant bu baax a baax a baax a baax Mbàkke, di ñaan Yàlla it nga yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di jox nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Bassir, mu joxal na ko Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg te mu ànd ak wér. Nuyu Serigne Cheikh naa sunu xarit, waaye di nuyu Serigne Mamor Mbacke, sunu mbokk, sunu Serigne, sunu xarit, waaye Serigne Khadim di la jox nuyoo bi ak ñi nga àndal yépp ak mboolem ñi nekk États-Unis d'Amérique. Di sant Yàlla bu baax lii nga xam ne Yàlla boole nañ ci muy liggéeyal Serigne Touba, waaye di sant Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal yàgg fi ak wér, àggale ay naalam yépp ba sëriñ bi liggéey la waat ko yeneen te ñu ànd ko ak moom ci barke borom Touba. Ndax dafa indiwaat xéewal goo xam ne muy liggéeyu jumaa ji, ndax am na ñu bari ba tey fi mu ne amaguñ tawfeex liggéey ci jumaay Touba, te andilaat na leen xéewal goo xam ne ngir ñu mën cee liggéey, mën a jariñu. Te jumaa ji kat na ñëpp xam ne buñ koy liggéey, xéewal gi dana gën a bari, jàmm dana gën a am. Kon ñëpp war nañuy yàkkamti ñuy tàmbali liggéey bi. Kon Sëriñ Muntaxa mi ñu ko indil, yàlla na fi yàgg, yàlla na ànd ko wér, yàlla na àgg mu fekke ko, ñu fekke ko ba mu tàmbaliwaat yeneen, ñu ànd fekke ko. Kon ci ndigalul Serigne Pape Dramé, waa Mika ñoom laa fi teewal. Kon nag Serigne Pape Dramé dafa wax ne ñoom fuñ toll ñu ngi jatu comme soccet di déglu ndigal, fas yéene bu ñëwee rek ñu jëfe ko. Kon nag Serigne Pape, nga soññ bokk yi, xam ne xéewale ngi nii, yërmande ngi nii la Serigne Fallou waxoon ba tey du fi jóg ci jumaa ji. Ku ci feeñ dootoo nëbbu, waaye ku ci nëbbu it na nga xam ne dootoo feeñ. Kon fas leen yéene bu leen ci kenn gën a feeñ. Yàlla nañ ci bokk dajee ngërëmal Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.